Asalaamaaleykum mbokk internet Ndémène TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jël ziar bi di ko commencé ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal jàmm ñi nga xamante ni ñu ngi ci hôpitaux yi, lalu hôpitaux yi. Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen ci seen njaboot. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw tamit, Yàlla na leen Yàlla delloo seen njaboot. Ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, en route vers le 13 juillet, incha Allah. Buñ ne en route vers le 13 juillet, xam nañ ne incha Allah le 13 juillet, arène nationale, Go Salam Production moo ñëwaat. Grand Gora Ndoye ànd seeg Abdou Salam, structure bu mag boobu nekk seen troisième journée. Mbokk yi, journée boobu, grand combat bi dafa war a dox ci diggante bu Maguette Seck Boy Niang 2 bu Géejawaay ak Mbagnick Kaïré bu Soumbédioune. Waaye mbokk yi, Go Salam Production dafa toftal ci journée boobu ay combat yu neex. Am na deux combats spéciaux. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, précisément ginnaaw raay, seet ci champion bi di Mady bu Zap, taataan ko suñ micro, xool nan lay waajee, fu mu toll wàccaay bi. Mbokk yi, balaa ñuy dugg ci liggéey bi, dañuy jox mbër mu nuyoo, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa ginnaaw raay, di nuyu waa Pikine, xam nga, di nuyu képp kuy bëggee Mady rek, di nuyu waa àll ba yëpp yëpp yëpp, lu mel ni waa Casamance, Morolan bi ma dëkk, xam nga, nuyu waa Bignona, Pakao, Sitaba, Jidda, waaw, di nuyu ñëpp daal, waa ginnaaw raay yëpp ñu si jàpp bu baax a baax, ñu may jàppale yëpp. Képp ku bëgg Mady rek, maa ngi lay bëggee, di la ziar. Waaw, di nuyu tu tànk Mady yi nag ak waa mafia ajal kal bi 32 prek. Waaw, mafia Mady yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar. ASC Mango gi Jokko yaakaar Manko déggoo, woo naa ñëpp si combat bi, di nuyu ñëpp.
Loolu am na solo. Mbër nuyoo na, nuyu na ay mbokkam, nuyu ay am di jàmm. Koo gis xam ne xaritu booy la, ndax bi ma ñëwee gis nga booy niñ ma entouré, mayuñ ma dara fi mu toll nii. Ñoom pour ñoom combat bi tey la. Mady, foo toll si wàccaay bi? Ñaata séance ngay def par jour?
Wàccaay de daanaka pare nañ, ay finition lañuy def rek, ndax daanaka des combat bi bëreetul. Ay matul une semaine ah.
Waaw,
moo des. Waaw, instant yi pare nañ la ñuy wax de, pare nañ, waaw, pare nañ, waaw. Séance yi moom deux deux la rek, deux séances la rek.
Deux.
Matin soir, waaw.
Deux yi nu muy demee, deux séances yi?
Waaw, bu ñu xëyee dañuy matinalu dem géej.
Waaw.
Defar cardio bi, ngoon ñëw contact. Parfois ñu contact matinal bi, ngoon ñu defar cardio bi.
Waaw.
Waaw, mais ay salle musculation moom, moment bi moom dañ ko arrêté quoi. Waaw, di profité di nuyuwaale coach Thomas, moom moo yoroon musculation yu baax. Dëgg Yàlla amu fayam daal. Loolu la ñuy préparé combat bi.
Loolu am na solo. Keroog dañ tase Bantamba TV, nga ñëw yëngal foofu, ma jël la ci suuf, sa entrée bi, sa yaram tàng, nga naan ñëpp laay defaral, yéen journalistes yi sax dama leen defaral. Nu mu demee noonu keroog?
Non, man sama yaram su tàngee du ma xàmmee borom micro de, pour man ñëpp yëpp làmb la rek.
Kon de jouru làmb ji dama lay moytu moom.
Waaw, mën naa ne su ma daanee ba pare interview bi moom, ku ma njëkk a dékk micro moom di nga ñam ku moom.
Non, kon de du man, damay bàyyi ba ñetti dékk la ma soog a ñëw.
Waaw, loolu mën naa ne. Waaw, moom sama yaram su tàngee moom du ma xàmmee kenn.
Teel nga ma averti, naa ko wax sama gars yi ne leen Mady day dóore de.
Non, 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 du ma dóore sax, mais sama yaram su tàngee daal du ma xàmmee kenn kenn kenn. Waaw. Waaw, di wax làmb bi daal pare nañ fépp nag. Waaw, pare nañ fépp, physiquement, mystiquement, moralement. Waaw, ginnaaw raay ngeem nañ ma te xam nga ñoo may gunge làmb, incha Allah ma dem bëre si jom, fulla ak fayda, Yàlla ma ñu ndam si kaw Boy Bissau.
Boy Bissau.
Waaw.
Man maa ngi juum sax si début bi naan la Boy Sniper, Boy Bissau. Boy Bissau nga war a bëree incha Allah.
Waaw, maag Boy Bissau la, waaw.
Keroog de nee nga ma day ñibbi, day dellu Bissau.
Waaw, day dellu Bissau. Làmb suñu cosaan lañ, ay doomu séeréer lañ. Ñu judd si bëree, màgg si. Waaw, kon buñ ko mënul rek, xam nga daf ñuy jaaxal daal. Oui, noonu la demee. Làmb daal suñu làmb la, ñoo ko moom. Waaw.
Moom loo koy yóbbante Boy Bissau?
Di ko ñaanal jàmm rek ba jouru làmb ba. Waaw, ndax bu amul jàmm moom combat bi du am. Mais di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, mu ñëw ñu bëre si jom ak fulla, ma daan ko. Incha Allah, te gëm naa ne dama koy daan.
Yow looy andi, da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp lay andi, bëre dóor la ñu wax de, waxuñu bëre simple de. Bëre dóor, dañuy bëre di dóor wala ñuy dóor di bëre rek. Waaw, lépp lay am. Maa di ngay waxal borom top 5 yi.
Waaw, loolu dafa leer
top 5 yi moom day ñëw moom, incha Allah.
Kon bi Bisa Boy Bissau da nga koy top 5.
Top 5 la jëm, waaw. Man maay borom top 5. Day ñëw de.
Am na solo. Mady wax na, yóbbante na Boy Bissau li mu koy yóbbante. Fi mu toll nii, lan ngay wax si sponsor yi? Keroog gis nañ Tampico ñi koy sponsorisé, nga xamante ni soxna soos di Catalina, muy femme bu battante, mu nekk ci jàpp ci làmb, ah fi làmb toll woon, làmb demoon bay suux, mais mujjul mujj musul bàyyi. Ak ki nga xamante ni mooy état ETDR, établissement Touba Darou Rahman bu Kanji.
Ak Saliou Meuble, looy wax si sponsor yi?
Waaw, ku mel ni Kandji moom dañ koy gën a encouragé rek, ndax moom nekkoon na si làmb ba léegi sax mu ngi si làmb di gunge ay booyam ñu nekk si làmb.
Mu ngi ci làmb.
Waaw, loolu moom di ko rafetlu bu baax, di nuyu tamit Katarina bu baax a baax, sama jigéen bu baax boobu, vraiment nitu jàmm la, ñu ngi déggante barki démb rek.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, yàlla ko Yàlla defal jàmm, ñu ngi dundal làmb daal, ndax làmb sans sponsor day métti, ndax promoteur bi mënul lépp wala bu mënee lépp bokk du ñaar wala du ñett.
Amiin. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, di leen ñaanal rek, xam nga ñu gën a jàpp mbëri tamit, respecté contrat yi, respecté tamit xam nga sponsor yi, jox leen cër.
Dëgg la.
Waaw, tey fësal seeni publicité daal.
Waaw.
Waaw, da si am solo.
Loolu am na solo.
Yeah.
Am na solo parce que ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Sponsor yi dañ ciy jàpp. Promoteur bi comme ni nga ko waxee, moom bu mënee tamit tuuti la mën, sponsor mooy ñëw dooleel ko pour mu mën a réussir, am réussite ci journée am. Kii nag di nga ki nga xamante ni mooy promoteur bi di Gora Ndoye, moom tamit ma bàyyi la nga sànni ay kàddu seen diggante ak bi ngay dox combat bi nu mu demee.
Góor sama waay la, sama grand la, sama nit la, moom même bu dul làmb sax dañuy déggante.
Waaw.
Waaw, njëkkoon na taxawal sama combat maag Caatu Jolof, ñu dem ba si biir affaire bi am problème si côté Caatu Jolof ba affaire bi yàqu. Teewul ma ne ko man sa avance du ma ko delloo, jël naa ko ba pare, boo mu utalee beneen adversaire ma jël. Si noonu amuñu ba dernier moment ñu jël Boy Bissau, bëgg bëre moo ñu si dugale, bu ñu bëreel ak moom dañuy année balance.
Waaw.
Léegi ñu ne foog ñu jël ko daan ko, xoolaat li suñu kanam.
Waaw. Waaw.
Mais mbër moom ba comme bëre moo ñu war, moo tax duñ toog daal.
Dëgg la.
Waaw, di xam nga promoteur bi daal kontaan nañ si moom bu baax a baax a baax. Góor salaam nit ku baax la, day dundal làmb nag.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, nee naa ko xool nekkal ñemel coono rek, li liy neex mu ngi si kanam quoi.
Dëgg la.
Yeah.
Dëgg la. Loolu am na solo. Kàddu yi rafet na. Fi mu toll nii yow tamit ñu bàyyi la nga woote bonne volonté yi ñi doon jàpp ci combat yi, woo leen.
Combat yi moom di woo ñëpp, di woo képp ku bëgg Mady rek, di woo waa ginnaaw raay yëpp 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 yëpp. Nga man boo ko xale yi ñooy sama xarit, booy toog nii ay ñoom Omar Fall, su ma nee lim di ma jum Modou booy yi nii, te anga dama daan woo wax mag yi di leen tudd, mais bii moom émission bi moom xale yi laa ko bàyyil quoi. Booy yi booy samay boole ñu Ahmed Kanté, xale yi xam nga aw ma seen fay daal, xam nga si lu ma nekk suba ba ngoon ñoo ngi si booy yi, ñoom ñëpp a ma bëgg, ñoom ñëpp a ma respecté.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga lu ma bëgg su may dem fenn du ma nee nii rek ñoom ñu njëkkante, dañ koy njëkkante nii nii nii, aw ma seen fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga nit ki boo nekkee doomu aadama, xale yi bëgg la moom, ah xale yi bu ñu la bëggee moom da leen gën a da leen koy delloo.
Non, yow la rek, ci yow la. Waaw, waaw.
Waaw, combat bi combat xale yi laa koy may, suñu Yàlla mayee ndam ak jàmm incha allah, maa ngi ñoom ñoo koy bokk féetoo.
Xale yi nga koy may. Dëgg la.
Waaw, ñoom samay nit lañ daal.
An kan mooy Omar Kanté?
Non, kii Ahmed Kanté, kii Ibra, kii Yaya,
Kii mooy kan moom? Kii mooy Ahmed Kanté. Mais Ahmed, yow Ahmed, fan nga toll, fan ngeen toll ci combat bi?
góor gi Fall,
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi seytaani rajim.
Dundong, ñoom Modou.
Maa ngi nuyu ñoom Modou, ñoom Buuba, ñoom, waaw, ñoom Bas, ñoom Daouda, ñoom ñoom Papsi.
Mafia bi. Waaw. Waxal fii ci micro bi, waxal fii ci micro bi.
Kii mooy seen mag, nga jox leen soo pare Omar Fall taakale.
Kon bay bisaawoo daay.
Booy Bissau keroog dama ko gis Bantamba, mu ni bu jàppee Mady dóor na ko dóor dóor, man dama tiit sax.
Moom day wax rek, wante ba jour combat bi xam naa de dina xam lépp dëgg la. Ba noo top 5 bi Mady bu Zap lay waxal de. Billaay walaay.
Day zembere rek.
Amul arrêt, mbolli rek.
Mbolli rek. Mais li doy na waar de. Ani Omar, Omar.
Omar mooy seen mag, Omar Fall taakale.
Omar, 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 lan ngeen di waajal?
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu ñëpp booy, di nuyu caatu mbëbës, ñu ñooy caatu mbëbës, di nuyu ki nga xam ne mooy Mady Bouzap, suñu mbër mu mag bi, moom kese la ñuy topp. Billahi wallahi, suñu ñëwee dañuy feesal stade bi de, yoon bi yëpp dañ koy sembare. Billahi wallahi taala.
Mais looy wax nii gayen?
Billahi kii buñ ko jàppee dina nen nenaat, barki Alxuraan, day nen nenaat.
Day lan nen? Nen nenaat.
Billahi wallahi taala.
Mais lan ngeen jote, da ngeen ko mere wala lan la?
Dañ ko mere, lu muy nekk boobu naan nañ ñëw fanaan gàllem.
Loolu la wax keroog de, nee na bu bëggee mu du ñëw Mady ñëw fanaan biir néegam.
Su buggee mu andi ko fii mbëbës, mu fanaan fii si bassin bi fii, barki alxuraanu karim, day daanu lu mu def daanu.
Nga ni?
Billahi wallahi, te kooku di mel ni bidon Evian nga xam ni.
Sawaay sawaay sawaay, yow Omar, yow yaa ngi merloo ba Bissau de. Affaire bi boo ko waxee lu metti, affaire bi da koy teg ci kaw Mady de.
Bisaaw du def dara.
Nga ni?
Billahi luy metti si moom lay këpp, lépp lu metti luy ñëw si moom lay këpp. Bu ñëwee ngelaw bi nii la koy def, barki alxuraanu karim.
Mais nan ngeen di waajalee mobilisation bi bu ngeen di dem stade ak yooyu quoi?
Ah, di ko def comme niñ ko doon defee rek ak sëñ Bamba, jël oto yi yaa ma gën a xam, dugg sibile.
Waaw. Fair play.
Waaw, non à la violence quoi, non violence.
Def ndànk rek. Lamb du coow. Waaw, waaw. Non à la violence, waaw.
Billahi, mais gars yi mooy loolu rek, suñ la bëggee yàq rek mooy loolu.
Waaw.
Ñu nekk fii naan booy dañoo yaradiku, te fekk na supporter rek moo demee noonu quoi.
Waaw, waaw. Waaw, waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais bu ñu ñëwee stade li ñu war yëpp dinañ ko mais policiers yi tamit di wax si ñoom li ñuy def booy rafetul dara.
Incha allah. Dëgg la, dëgg la.
Dañuy jàpp booy di leen dóor ba booy duñ mun dox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te yow xamoo ne am nga sa doom boo bàyyi kër nga jàpp doom jàmm di ko dóor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg Dëgg la.
Dóor yooyu nga koy dóor mën na ko rey. Xoolal keroog li ñu def suñu booy bi.
Seen ban booy?
Xoolal borom veer yee.
Waaw.
Booyam.
Waaw.
Dañ kaa dóor ba mënul dox dox. Yow da ngay ñëw di boole sax ñu mbéj la.
Waaw, li nga wax am na solo trop booy. Xale nga mais yaa ngi wax lu am solo.
Li ñuy def du yoon, barki alxuraanu karim. Des fois damay dem ba benn instant damay siisu sax.
Waaw.
Mais xam nga rek boo jugee mën nañ la dóor ba gaañ la.
Dëgg la.
Mais policiers yi tamit nañ bàyyi loolu ñuy def. Billaay wallaay.
Mais moytu rek, moytu rek.
Mais ñoom loolu ñuy def noonu.
Waaw.
Su ma gisoon policier buy sukuraat fii nii laa lay rombe.
Dëgg la.
Du ma la sax sauvé, barki alxuraanu karim.
Dëgg la.
Ñoo booy yi ñoo policiers yi ñoo bañ booy ginnaaw raay.
Dëgg la.
Loolu ñuy def tamit booy nañ ci wax gaan CNG tamit bu si mënee wax na si wax.
Waaw, loolu am na solo, message bi am na solo.
Loolu ñuy def métti na trop billaahi. Mais loolu laa amoon di nuyu sama grand yi, ñoom Moussa Diouf, ñoom Doudou, ñoom Omar, ñoom Ngoura, ñoom Nene Moussa, ñooy caatu mbëbës gaan billaahi. Yéeg si mboto yi rek zembare rek, ay zembare ba fajar.
Waaw, loolu am na solo mbokk. Kan moo ciy waxaat ci gaay yi? Mais Modou mu ngi daw, mais yeneen gaay yi nii nekk ci ginnaaw ak yooyu, bu ñu amee yenn kàddu yu ñu ciy wax nii dafay am solo de gaay yi. Mais mbër champion ñëwal. Yow faaw yow maag yow booba tey ñooy teg affaire yi, yow maag yow ñoo lonkoo.
Teel a waaw, léegi dañ koy bàyyi ak awa njëkk sànni ay kàddu rek. Awa.
Non, maa ngi sa ginnaaw.
Mais awa yow looy def nii yow awa? Yow yaay soxna si kay waxal.
Waaw, moo jiite convoi jigéen.
Convoi jigéen ñi fan nga toll, convoi jigéen ñi?
Ah, ñoo ngi préparé rek.
Da ngeen di zembere.
Waaw, zembare ba fajar. Billaay yow andi ñu ko jeg de, mbër lañ ko andi nag. Te mbër ci biir mbër yi, jàmbaar ci biir jàmbaar yi.
Nee na lu metti la leen di def.
Moo lu metti moo kooku ñu ñi signaati mu ne fi di lax-laxlu du def yëfu góor.
Mais jour boobu nee na maa dina ñëw gàllem mu fanaan néegam, maa di bañ.
Moo kooku daa neex ñoo ko mën. Kooku suñu weedee si néeg rek moo du bëgg a génn sax.
Nan ngeen di waajalee?
Ñun le 13.
Waaw.
Ñoo ngi waajal xanaa mooli mooli rek.
Mooli mooli.
Ba fajar.
Billet yi fu mu toll?
Billet daa mel ni de jeex na de.
Billet yi jeex na.
Ñoo ko moom stade, ñun ñoo ko moom.
Billet yi jeex na.
Madi rek la ñuy topp. Ku yor sa mbër na nga ko téye nag, Madi kase.
Borom top 5 bi.
Moo daa neex xanaa doo xool.
Man maa ngi xool kay. Damaa gisagul.
Waaw, di nga gis le 13.
Le 13 laay gis.
Incha allah di nga gis nag.
Mais maa ngi lay kontaane awa.
Ah, maa ngi gën a kontaan.
Ani sawaay dégg nga li awa wax, yéen pare ngeen de, yaram bi tàng na de.
Yàgg na booy, nee na benn gull la dañ koy jox gars yi ñu gens ko rek mu jeex.
Mais damay dégg gars yi naan benn jooy, yéen benn gullu ngeen.
Benn gull bu tool nii la, bu tool nii bu ndaw bu yem. Dañ koy tooyal benn tooyal rek moo ko mu jeex.
Mais man bu ma bëggoon gullu nu muy demee?
Non, yow duñ la ko may, dañ koy bàyyi Madi gullu ko rek mooy loolu. Ñu moo ko mu jeex.
Mais nan ngeen di waajee mobilisation bi, bonne volonté yi, mbaa gars yi ñu ngi ciy jàpp, parce que mbër mu ndaw tamit dafa xaw a metti quoi. Il faut muy am gars yi ñëw di leen teg loxo. Na fan ngeen toll ci loolu?
Loolu moom dëgg la, fii moom jàppale bi mooy problème bi. Boo xoolee gars yi ñooy jaayante seen 20 seen i 100 francs ba jaayante dem esaat, te gars yi dañ see war a mën a ñëw jàpp. Ku si mel ni Madi bu Zap daa war a am jàppale. Gars yi dañ kaa war a mën a teg loxo jàppale ko, ndax bokk na suñuy mobiliser fii ginnaaw raay.
Waaw, dégg am non dafay mobiliser.
Te doomu Pikine la tamit, dañ ko war a jàppale teg ko loxo. Te bukki la nag, bu ko dénk yàpp mooy loolu la, du yomb de. Waaw, te booy Bissau moom mooy loolu, dañ koy jëlal li horaire bi fële rek tegal ko ko.
Madi nee na day ñibbi kay.
Day ñibbi, horaire baa nga koy xaar. Day
Mais bu ngeen koy daan ko bàyyi ko ci làmb ji rek, mais bu leen ko daax.
Kooku bu amul chance dañ koy jël stade bi, xam ne day daanu rek dal ci kaw kii bi ñu yóbbaale ko benn yoon. Dañ koy jëli tëbal ko stade bi.
Ndeysaan.
Waaw, na ko ñëpp waaj daal, ñëpp pare. Ginnaaw raay génn waa Pikine xam nga ñëw jàppale seen doom Madi bu Zap. Ñu dem feesal stade bu mu fees, bërëb bërëb bi daan daan bi ñibbi ñibbi bi.
Dëgg la.
Stade moom loolu rek a fi des.
Moo fi des.
Waaw, dëgg ba neex yàlla. Waaw.
Maa ngi lay kontaanee.
Fii la ëppee.
Bëgg naa la.
Ko nag muy dagg yaramam bis bu ñu ko jàppee la 13 nag du yomb. Di nga xam ne lu ko dëba ko mokkal nag. Ñun mbër lañ ko andi de, andi ñu ko jéeg nag. Mbër lañ ko andil. Te yaa ngi gàmm nag sa bopp nag di dagg sa yaram, bis bu ñu la fekkee ay sànn di nga bëgg a ñibbi nag mu tëla. Lu leer lañ la wax nag.
Mais yow awa da nga mere booy Bissau de.
Non, ko xuma booy Bissau, xuma Bissau, mais suñ ko jàppee rek parce que sëñ Babacar du dem te du def yëfu góor. Ne fi du lax la naan sama yaay nee na day def yëfu góor. Te ñun góor lañ la andil nag, te ñun mbëbës lañ dëkk nag, amul lu ñuy daw.
Mais awa mi mama, awa mi bëggul jàmm de. Kaay nii dindil ma kii bi, sama gars yi fa ma wax ak yéen nu mu demee nii kaay. Sama gars yi amul yooyu de. Amul yooyu, non amul yooyu dañuy wax. Amul yooyu dañuy wax. Alaaji mooy noo di waajalee gars yi?
Waaw, comme ni ñu ko doon waajalee ren. Billaahi le 13 dañuy teppi télé bi, toj pàcceer yi, riita mbale dëkk bi yëpp.
Mais loolu mooy loolu lan mooy loolu?
Billaahi yàq fépp mbooli kese.
Saccagé fépp.
Saccagé fépp, ñun amuñu lu ñuy ragal. Déggoo kirim la wax sànq, stade ñooy borom. Barki Serigne Bamba.
Da ngeen di mobiliser, loolu moom dëgg la moom.
Billaahi bu ñëwee ren ñu xam ne booy mbëbës yi ñëw nañ, booy gétoo yi ragaluñ dërëm, ragaluñ fuñ jëm de, mbër nañ am mbër. Barki Serigne Bamba billaahi xam ngeen lool let Xaar leen ko tuuti mu ñëw, lu si kanam rawali bët. Billaa wallaay. Joxal nas bara.
Waaye nas.
Waaw.
Borom bàyyi laat bi, maa ngi lay siyaar baay. Mbaa lépp jàmm? Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Nu ngeen di waajee baay?
Waaw, la woon fa woon rek, ñun mbër rek la ñuy topp, Mady. Ku ko xool xam ne jàmbaar la, billaahi. Boo seetaanee ay làmbam rek di nga xam ne mbër jàmbaar la, champion la Mady. Mais le 13 ngeen dinañ gis. Billaahi, le 13 di ngeen gis.
Yéen daal da ngeen koy denc ba le
Top 5 la ngay yóbbu, wallaahi.
Non, moom mooy borom top 5.
Moom mooy borom top 5, top 5 la ngay yóbbu.
Ba dina yombee noonu bàyyi?
Billaahi day yomb. Wóor na Yàlla.
Mais mobilisation bi fu ngeen toll?
Mobilisation, waaw. Waa Mbëbës a ngi nii. Comme ni nga ko doon waajee rek lañ koy waajee. Waaw.
Seen diggante ak Mady. Yéen
Waaw. Mbër moom moo ñu buggal suñ bopp. Mbër moom jàmbaar la moom. Moom dañoo yéene lu baax quoi, moom jàmbaar la. Billaahi, borom baax. Mbër, Yàlla nga Yàlla may ndam. Incha Allahu rabbi.
Loolu di force nga ni, loolu force la. Ndam bi.
Waaw.
Force la.
Lan mooy loolu? Mais yéen ba bon, kon arbitre day siffler, Boy Bissau taxaw, Mady jàpp ko daan ko. Jàpp du def dara.
Sant ñu ko dara. Sant ñu ko dara laa la wax. Mady mooy bëre, mooy jàpp, mooy daan, mooy xeex, mooy def lépp, mooy diriger.
Moom na taxaw rek.
Na taxaw rek, moom loolu rek lañ ko sant. Billaay wallaay, Mady mooy def lépp.
Mais keroog Bantamba TV dañ fa nekk di waxtaan bi ma leen di jël ñoom ñaar, mu ni Mady bu bëggee sax ñu dem gaale mu dallu fa.
Loolu daa wax, bu ko waxee daa wax lu ko neex rek. Ko kenn xamu ko. Billaay wallaay wa taalaay. Dawul jàmbaar. Billaay wallaay, deful dara si làmb. Te Mady bu ko jàppee mu xam ne xaalisu làmb yoonam nekku si. Sob rek, sob kase moo ko si dugal.
Dafa sob.
Sob kase moo ko si dugal.
Bu combat bi weesoo mu réccu.
Xaalisu làmb, déggoo ma, déggoo lu ma la wax, yoonam nekku si. Sob moo ko si dugal. Xanaa xamoo Mady yow, bukki bu mag bi.
Waaw, moom champion moom amul lu ñu duñ ko naatable moom.
Déggoo ñu ne la dof du wér, day tane rek. Te bu tanee day dekkaliwaat doonaat dof, kon kooku dof la. Kookoy Mady. Fekk ko maara nga xool.
Mais looy wax ni yow sa waay?
Saa
Bissau am na problème.
Am na problème bu mag kay. Déggoo lu ma la wax, problème bu mag la waaye yow.
Kon yéen mobilisation fu ngeen toll? Ndax gars yi est-ce que jàpp nañ ticket yi fu mu toll? Gars yi jàpp nañ ci ticket yi.
Ticket yi?
Waaw.
Ñun déggoo ma de, ñun suñu làmb kenn duñu jàppale te déggoo ma de. Billaay wallaay wa taalaahi, boo yëppay dugg, même booy ndaw yi ñëppay waaye yow. Ñun bu ñu amoon jàppale, déggoo ma de, weesu nañ fii si làmb yàgg. Billaay wallaay. Amuñu jàppale. Loolu lañ ko gën a waxaat, jàppale bàyyi dañu gaay yi ñëw jàppale. Xam nga stade bi mooy loolu. Ticket yi dafa seer te booy mënuñ dugg. Billaay dañuy taaba taaba nii rek. Wóor na Yàlla.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Sama gars yi, yéen lan ngeen génneel Mady? Mady am lan la génnee? Fecc amul, fecc bu bees wala amul benn affaire bu bees bu ngeen demee stade lu ngeen di wax amul?
Fecc bu bees de.
Lan la génnee? Lan la? Nga ni?
Dañuy sembere rek. Dañuy yàq, yàq Baba Ndiaye xotteeku nañ, amul dara.
Ah, mais maa ngi leen di kontaane.